Dégg nañu ne moom day taamu ay adversaire, mais dañuy def tempo tempo. Da nga jóge ci Diop de coow lu bari, nga amoon ay proposition de un sa combat Thiat Daouda Fall, Gaston Production bëggoon na ko, Alburax bëggoon na ko. Combat boobu Mor Kankang moo ko bëggul woon wala combat boobu lan moo ci doxoon?
Non Fatma, man lu sama waa staff wax rek moom laa wax. Man moom ma sama bopp, su ma moom sama bopp chaque dimanche ma bëre. Waaye Yàlla dafa def ne lu jotagul rek mënta yomb, te ñun dañ di taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké, lu doon suñu wërsëg doon suñu wërsëg. Maa ngi dégg ay détails yu bari ñu naan fi Mor Kankang si Mor Kankang la, waaye Mor Kankang maanaam yëgul géntul, waaye staffam sax yëguñu géntul, barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ne lu yàq combat boobu?
Combat boobu wax dëgg man de, billaahi wallaahi, ku dee sa bàmmeel tooguma fenn ñu ne ma Thiat Daouda Fall, xanaa kon sama waa staff la. Waaye yëguma ko sax. Man du ma ragal góor yàlla, ndax man góor yàlla laa. Su ma demee bay ragal Fatma, ma tekki sama ngem. Fatma, góor yombul de, te man góor yàlla laa dëgg, barke Sëñ Tuubaa. Kon maanaam daraay tàppet neewul ci man, waaw Fatma.
D'accord, ba tey ñu bañ jógee ci loolu.